فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بأغلق باب للإيام.
Moo xam muy aw ñam wala muy moo xam muy aw ñam wala muy alal, di ko joxe ci coobareem, maanaam ci tatawoo la koy def, ànd ceeg yéene ju sell, maanaam jublu cee yéene joo xam si maanaam ngir yéene cee maanaam jege Yàlla daal, yéene cee jege Yàlla ba noppi jox ko ña nga xamante si ni maanaam ñoom ñoo ko aajoo. Loolu la ñuy tuddee asarax. Asarax nag bu ñu ko waxee mbokk yi, xel yi ñu ci bëri maanaam day dem ci yaakaar nañ ne maanaam saraxe bu ñu ko waxee mooy loo xam si ni nit ki la koy génne ci alalam, wala mu nekk loo xam si ni comme ci aw ñam lay nekk. Comme ci ñaar yooyu rek boo seetloo maanaam ñu ci bëri loolu lañ jàpp ne maanaam bu ñu waxee asarax saraxe mooy lu nit ki di génne ci alalam wala ñam boo xam da koy joxe. Te ëpp na yooyu, bëri na, mën nañ cee lim yu bëree bëri yoo xam si nii maanaam bëri na ay xeet daal yoo xam si nii nit ki bu ko defee maanaam moo maanaam mu joxe aw ñam wala mu joxe aw kii daal, maanaam benn bi la ba tey daal, bëri na ay xeet daal. Xeet yooyu nag maanaam bëri na, maanaam danañ ci indi ay kii, maanaam danañ ci indi ay leeral. Liñ ci njëkkee tàmbalee nag mooy moom saraxe maanaam am na ay ngëneel, am na ay xeet, mooy comme yi ñu doon expliqué léegi, comme yeneen yoo xam si maanaam nit ki bu ko defee day tax taxawaay sarax. Am na ay teggin yoo xam si ni tamit maanaam moom lay làmbool tamit. Waaye liñ ciy jiital mooy ci ngëneel yi maanaam dañuy tàmbali ngëneel yi nga xam si ni mooy sarax maanaam mën na ko def ci nit ki. Ba ci njëkk mooy li ñuy tuddee al balaa. Balaa maanaam sarax dana musal nit ki maanaam ci balaa. Balaa bu ñu ko waxee nag mooy loo xam si ni jamono mën naa am mel mbas, suñu borom wàcc mbas moo xam si ni comme xeeti corona bi fi jàlloon ak yooyu yëpp rek, maanaam di ko jox ñi nga xam si ni maanaam ñoo ko aajoo. Loolu ba amee suñu borom maanaam mën na ko cee suturaal, musal ko ci ba noppi musalaal ci ak njabootam. Moom nit ki nga xam si ni maanaam day sarax, mën nga cee déggee ne kon suñu borom dana mën na ko musal maanaam ci balaa. Bu ñaareel bi mooy li ñuy tuddee al israaru fi zunubi wa zulmi. Loolu nag mbokk yi bu ñu ko waxee mooy loo xamante si ni maanaam nuur ci bàkkaar, nuur ci bàkkaar, nuur ci bàkkaar nag bu ñu ko waxee nag mbokk yi mooy muy lu yéeme yéeme, mooy nit ki tàmm bàkkaar ba nga xamante si nii maanaam mënu koo bàyyi. Waaw, te nit ki boo seetloo maanaam bu xasee ba tàmm bu bàkkaar nii, tàmm bàkkaar bàyyi ko, boo leen seetloo maanaam lu jafe-jafe la. Tàmm dara bàkkaar ba bàyyi ko nii nii nii, boo leen seetloo lu jafe la. Kenn ku ne boo wéetee rek xëy na yaa ngi def loo xamante si nii maanaam boo defee ba noppi da nga wëlbatiku tuub tuub bu sell, rëccu la ko ciy delluwaat sax maanaam du ko xam. Maanaam nekk na lu yéeme yéeme, maanaam tàmm bàkkaar ba noppi maanaam ci doomu aadama nga xam si ni bu nuuree cee bàkkaar suñu borom maanaam dana ko musal ci loolu sax. Parce que may na bu ñu ko waxee mooy maanaam deegu bette. Deegu bette mbokk yi mooy yenn saa yi man ngaa nekk ci ab koñ wala dara ñu jekk-jekk tàggee la kenn koo xam si ni sa mbokkum jullit. Biñ la ko tàggee ba noppi man nga gis koo xam si ni danaa la man de wax dëgg Yàlla ñun ñaar ñoo bokk kër, waaye ci suba rek ñu maanaam ñun ñoo toogoon léegi, wala nga romb la man de wax dëgg Yàlla romb na ma fii léegi maanaam ba nuyu ma. Yu mel noonu daal nga xam si ni maanaam koo ko wax maanaam day nekk lu bette nit ko maanaam faatu ci faatu boo xam si ni daal maanaam amul sabab, amul sabab, maanaam feebaru dara jotu ko, nga xam dafa jekk-jekk nii rek maanaam tëdd faatu. Loolu sa mbaxtam mooy mujj gu ñaaw. Mujj gu ñaaw mbokk yi xam ngeen ne tamit maanaam lu jara ñaan la. Waaw, doo gis kenn kuy ñaan naan maanaam mujj gu rafet, maanaam tàmbaliment bu rafet, maanaam njëlbeen gu rafet, gisoo kenn koy ñaan. Kuy ñaan maanaam mujj gu maanaam ñaaw, mujj gu rafet maanaam moom lay ñaan. Sarax tamit maanaam dana dimbal nit ki ba nga xamante si ni maanaam yaa rabbanaa xusnul xitaam indal mamaati wa gadan yawmal qiyaam. Dem ba sëriñ bi maanaam di ko ñaan ne yow Yàlla bu may faatu Yàlla nga ma defal mujj gu rafet. Kon xam ngeen ne loolu kon mbokk yi la am solo. Beneen bi mooy li ci topp li ñu tuddee dafu sida dafu sabiina suul mawt, mooy Aji saraxe ji moom ñi nga xam ne maanaam day saraxe, suñu borom dana ko musal ci 70 deewin wu ñaaw. Suñu borom dana ko ci musal moom mi nga xam si ni maanaam day saraxe. Beneen bi ci topp mooy li ñuy tuddee tutfaul ghadaba wal xotaaya, mooy saraxe maanaam dana far merum Yàlla. Xam nga mbokk yi, loolu am solo, ndax mooy yu metti yi nga xam si ni maanaam ñenn ñi ñu ngi koy def, ak tuurante deret yeeg xawee sutura yeeg ak yu bëri yoo xam si ni jullit maanaam mu ngi koy def ci diggante mbokku jullitu, te mu nekk loo xam si ni yonent bi saa saa bàyyiwut fi woon, mu nekk jikko joo xam jikko nekkul jikko ju rafet. Maanaam saraxe kon mën nga cee déggee kon dafay far merum Yàlla ba noppi di faral nit ki ay bàkkaaram. Ndax ëllëgee mal xel bu jaam yi dekkee ba taxaw di xaar suñu borom, suñu borom dana toog ab diggante, da nga gis ci nit ñi ñoo xam si ni danañ sonn lool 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 lool, am ñoo xam ne danañ lottu. Da nga gis koo xam si ni maanaam dana ñaq bay maanaam man dana ñaq bay lab ci aw ñaqam, lu ko waral ngir ay coono yu metti ak tiitaange ak ñaqare. Bu boobaa nag suñu borom dana ber, da nga gis maanaam mu ber ak ker goo xamante si ni dana ko wet def ca wet ga, maanaam nga gis am ay ñenn ci mbindeef yi maanaam ñoom ñoo fay taxaw. Boobu ñaa nga xamante si ni maanaam ñoom ñoo fay taxaw mooy ñi nga xamee dañ daan saraxe biñ nekkee ci àdduna bi. Kon saraxe mën nga cee dégg mbokk mi maanaam lu am solo la. Beneen bi topp mooy li ñuy tuddee tudaawal marad. Tudaawal marad bi nga ko waxee mooy tawat. Nit ki mën naa am tawat joo xam si nii par exemple fu ne mën naa faa dem, maanaam du wér. Mën naa dem ba dundee ci maanaam ba mën naa dem ba ñàkk yaakaar ci boppam, jàpp ne lii du wér, suñu borom ñëw teggil ko ko. Te loolu la ko waral mooy saraxe ga nga xam si ni daan na ko def, di ko def ngir jëmi Yàlla ba noppi di ko jox ña nga xam si ne maanaam ñoom ñoo ko ajoo. Beneen bi ci topp mooy li ñuy tuddee tatxiirul maal. Tatxiirul maal bu ñu ko waxee mooy maanaam dafay sellal alal jox ña nga xam si ne maanaam ñoom ñoo ko ajoo. Beneen bi ci topp mooy li ñuy tuddee tatxiirul maal. Tatxiirul maal bu ñu ko waxee mooy maanaam dafay sellal alal. Alal xam ngeen mbokk yi lu koy sellal loolu wax dëgg Yàlla moom mën naa def. Suñu borom wax na ci aaya ba ne xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum, jël leen seen alal di ko saraxe ngir jëm Yàlla, ndax dafay sellal seen alal te di ko barkeel. Beneen bi ci topp mooy li ñu tuddee idxaalu sururi ala qulubil muslimin, mooy saraxe maanaam dafay def cofeel ci diggante jullit ñi. Maanaam aji saraxe ji ki nga xam ne maanaam day saraxe, suñu borom day def cofeel goo xam si nii maanaam jullit ñi dañ koy am ci moom, ñi nga xam si maanaam da leen jox. Ndax loolu kenn ku ne mënoon koo xool si bopp, maanaam doomu aadama la Yàlla bindee loo xam si nii nit ki nga xam si ni da koy jariñ, moo xam day am aajo ñëw mu defal ko te Yàlla tax, moo xam alal bi muy yëkkat da ko may la, wala lu mu koy defal loo xam si nii maanaam ay teraanga la, da nga gis ne am na cofeel goo xam si nii maanaam dana dox ci seen diggante. Loolu moom kenn ku ne masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbalatin mi'atu habba. Waaye lu ci rek wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Nit ki nga xam si ni maanaam day jël alalam di ko def ci yoon Yàlla, mu ngi mel ne koo xam si ni maanaam dafa jël benn pepp ji ko, pepp woowu sax juróom-ñaari téeméeri pepp. Nee na nit ki nga xam si ni day jël alalam di ko def ci yoon Yàlla te Yàlla rek tax, nee na alalam suñu borom maanaam te du ko expliqué ci noonu sax, waaye wallahu yudaa'ifu la wax, wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim. Barakatu maali wa am bi ñu ko waxee mooy loo xamante si ni saraxe dafay barkeel alal, dafay barkeel alal te di ko sàmm. Man nga cee déggee nit ki bu dee saraxee alalam suñu borom moo ko koy sàmmal sàmmal boppam. Ndax parfois da nga gis yi ngay gis nii maanaam ci xeeti marché yeeg yooyu noonu, nga xam ne comme ay marchandise yi yuy lakk ak néew bi doole yi nga xam si ne maanaam ñoom ñoo ko aajo. Amaan nag lii nag boo dee génnee sa alal di ko def ci yoonu Yàlla te koy jox ña nga xamante si ne maanaam ñoom ñoo ko aajoo, suñu borom mën na laa musal ci loolu, ci barkeel sa alal ba noppi tamit maanaam di ko sàmm. Beneen bi mooy li ci topp dañuy tuddee xifatul xisaab. Xisaab xam nañ ne mbokk yi lu doy waar la, ndax suñu borom wax ne Am na ci ñoo xam si ni maanaam seen xisaab dana maanaam dana metti. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira, tekki danew ci masrura. Wa amma man utiya kitaabuhu waraa dahrihi fa sawfa yad'u subura. Nit ki nga xamante si ni bu ëllëg yamal xiyam, jaam bi nga xamante si ni day taxe, ci ni nga xamee mooy suñu borom bu koy xisaab bu ñëwee, kenn ku ne am na téere. Téeréem bu ñu ko koy jox, bu fekkee da koo jëlee ci loxol ndeyjooram, jaam boobu mën naa kontaan, xolam sedd te xam ne mën naa bokk ci ñi nga xamante si ni day taxe. Ki nga xamante si ni nag biñ ko jox téeram da koo jëlee ci ginnaawam, maanaam dafa jël loxoom maanaam tàllal ko ci ginnaawam, kooku mën naa xam ne tamit moom tamit moom sawara maanaam mooy alal lay nekk wala du caagi ne maanaam alal la wala aw ñam. Ndax fii sarax bu ñu ko déggee lu ci bëri loolu la ñuy ñaan, seen xel day jàpp ne maanaam aw ñam la wala alal, te fekk du yooyu donc bëri na loo xam ne nit ki mën na koo def te day moom lañ leen bëgg a indil faram-fàcceel la ko incha allah. Ba ci njëkk mooy li ñuy tuddee alkalimatu tayiba. Alkalimatu tayiba dafay taxaw taxawaayu sarax. Kalimatu tayiba bu ñu ko waxee mooy wax ju neex. Wax ju neex sa mbokkum jullit nga wax ko wax ju neex joo xam si dana seral ab xolam ba xolam sedd. Loolu mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ne dafay tax taxawaayu sarax. Ku xamutoon maa nga bàyyi xel. Naa moo xam dafa sañse, nga woo ko mu ñëw nga apprécier, xamal ko lii nga sol ko dëgg Yàlla rafet na nangam nangam, bu ko defee moom tamit mu kontaan, xolam sedd. Loolu dafay taxaw taxawaayu sarax mbokk yi ñu xam. Même jigéen bi tamit noonu, borom këram bu am lu mu def, moo xam dafa am lu mu solo wala dara, mu ñëw apprécier mu xëy mooy muuñ. Atabasum bu ñu ko waxee mooy muuñ. Muuñ dafay taxaw taxawaayu sarax. Muuñ nag bu ñu ko waxee mooy nga ubbi sa kanam ba nga xamante si ni ku la gis maanaam dan la ñeme sa xar, ubbi sa xar kanam, maanaam sa xar kanam di belli ba nga xam ne sa morom, sa mbokkum jullit mu la gis dan la ñeme ba bañ a tëj sa kanam. Comme suñu classe gi ni ñuy def rek, nga xam si ni dañuy kii daal, bàyyi ci xel bu baax. Mu ñemee ñëw ci yow diis la ko te Yàlla tax, bu fekkee mën nga ko saafara nga saafara, loolu dafay taxaw taxawaay sax. Ndax nit ki parfois dana ñëw bëgg laa wax dara, xool sa kanam, bu la xoolee nga am comportement boo xam si nii yor nga ko, bu la wutoon wax dara da ngay gis ne da koy bàyyi, du ko ñeme sax, te loolu day am mooy sax. Beneen bi topp mooy li ñu tuddee imaatatul ada ani tariqi. Loolu bu ñu ko waxee mbokk yi mooy nga gis loo xamante si ni dafa nekk ci mbedd mi, par exemple loo xam si ni maa mën naa lor nit, nga dindi ko te Yàlla tax, loolu dafay tax a taxaway sax. Moo xam da nga génn fii ci mbedd mi gis lu mel ne aw xeer loo xam ne dafa nekk ci diggu yoon wi, nga jël ko àndale ko, dafay taxaw taxawaay sax. Wala moo xam ak dëgg la nga àndale ko, dafay taxaw taxawaay sax. Moo xam aw tiflit la sax loo xam si nii da nga koo gis ci mbedd mi nga suul ko, dafay taxaw taxawaay sax. Parfois da ngay gis ci tëli bi yoo xam si nii comme ay benn diggante boo xam ne mën naa am pax wala dara, même yooyu bu fekkee da ngaa jël lu mel ne aw ab pneu wala dara, maanaam teg ko foo xam si ni dana jege ci wet gi ba nga xam si ni borom oto buy ñëw bu ko gisee dana xam ne fee am na lu fa nekk, mu mën ko bàyyi xel. Ba tey loolu dafay taxaw taxawaayu sarax. Beneen bi ci topp mooy li ñu tuddee maanaam comme maanaam setal jàkk nga koy bale di fexe ba muy set fi ne, même loolu dafay taxaw taxawaay sarax. Maanaam moo xam ci matériel ba ngay jàpp, lépp loo xam ne jàpp nga ne lii lu fa manqué la, maanaam bu fekkee mën nga ci yii nii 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 nii, yéen ñi nga xamante si nii yéen a koy setal di ko bale. Yéen xale yi nga xam si ne xaw nañ leen cee solal, nga xam ne heure bu wàcc jotee balaa am da nga am benn 2 minutes boo xam ne dangeen ko setal, loolu na ngeen xam ne dafay taxawaay sarax, ngeen bàyyi xel baax a baax, nga xam ne maanaam du kii ba ci même nga jug dox ay jéego dem seeti ko te Yàlla tax, loolu dafay taxaw taxawaay sarax. Beneen bi ci topp mooy li ñu tuddee ittibaaul janaiz. Ittibaaul janaiz nag jullee ko nga topp ci ànd ca di ko ñaanal yërmande suñu borom, suñu borom jéggal ko moo képp ku mu fa fekk. Lépp loo xamante si ne xamal nga ko muy ab ñaawteef, nga suturaal ko, nëbbal ko ko te Yàlla tax. Lépp loo ko xamal muy lu baax, Nga waxal ko ko te Yàlla rek a tax, loolu dafay taxaw taxawaayu sarax. Beneen bi topp mooy li ñuy tuddee al adlu bayna naas, mooy maanu ci diggante. Loolu tamit moom mu dëgg Yàlla lu doy waar, ndax nit ki sa mbokkum jullit mi nga xamante si nii yow maanaam dafa boo xam ne wax nañu sax mbokk sa mbokkum jullit mi nga xamante si nii gis nga jullit bi gis na ne ñaari jullit ñoo xam si nii ak féewaloo am na ci seen diggante ñoom ñaar, nga xam ne gis na ne jubóowuñ dal, xaw nañoo desee neexoo dox kem kàttanam. Loolu mooy li ko wax. Ñenn ci borom xam-xam wax nañ ne ñun maanaam nit ki bu gisee ñaari nit ñoo xam seen diggante neexul, mu ñëw was lu ca àq, loolu ak donte la muy wax nekkul dëgg sax, ak donte la muy wax dëgg. Par exemple mu ñëw fekk caw ak Ngom yi ñoom ñaar seen diggante xaw a am nu mu demee, comme man mii par exemple ma ñëw ci Ngom, bu ma ñëwee ne ko sawaaykat wax dëgg Yàlla dem naa ci moom, waaye li nga xamante si ni moo xewee seen diggante ñoom ñaar wax dëgg Yàlla mett na ko lool, naqar na ko lool, wax dëgg Yàlla mu koy rëcc te nee na bu sañoon, bu ko sañoon maanaam bu amee nii daal gënalu ko wax dëgg Yàlla. Te fekk Ngom waxul loolu, boo noppee wul ko dem ci taw tamit expliqué ko loolu wax ko loolu, te fekk maanaam Ngom tamit waxul loolu. Xam nga li ma ko wax dëgg, waaye dëgg la boo waaye fen la woo xamante ni boo xoolee maanaam defar maanaam moo ko tax a jug. Loolu ñenn ci borom xam-xam wax nañ ne loolu dafay taxaw taxawaay sarax. Sarax mbokk yi yaatu na, nit ki mën naa dem ba nga xam sarax yaatu na mbokk yi, nit ki mën naa dem ba fi mu tëdd sax mën na faa bañ a mën a jóge, nga xam ne mënut a buuse fi mu nekk, nga xam ne ku fa fekkoon jox ko am màdd, may ko màdd bu 10 dërëm, yaa ngi dégg, yoru lu mu lekk, nga xam ne ku ko mayoon màdd bu 10 dërëm jox ko ko noonu, noonu la koy màccee, amul suukar su mu ca def, teewut mën nay continuer di sarax. Loolu mën nga cee dégg ne sarax sukkandiku ci nit ki dafa war a am alal wala leneen, wala yére yi muy génn di ko jox wala leneen, maanaam même di digle maanaam lu baax, di digle lu baax, di tere lu bon, di dem lépp nga def ko, même loolu dafay taxaw taxawaay sarax. Ba ci même ki nga xamante si ni day sàkku xam-xam, te loolu bu ñu seetloo suñu jamono ji boobu na loolu, ki nga xamante si ni day sàkku xam-xam, maanaam yow nga jël ko taxawaay ba nga xam si moo war ci moom nga def ko, bu waree bu soxla ay téere, bu fekkee élève la, bu soxlee jumtukaay yi nga xamante si ni moom lay soxla pour mën a jàng, yooyu yëpp nga ko ci taxaw ba mébét ma nga xamante si ni maanaam amoon na ko, maanaam suñu borom jàppandal ko loolu dafa. Bu loolu jàllee nag maanaam ñu indi kon teggin yi, sarax dafa am ay teggin. Teggin nag buñ ko seenu sarax bu leen ko yàq ci ñaar yi, ndax sarax mën nañ ne mbokk yi lu ko yàq dafa yomb. Nit ki boo saraxee te Yàlla tax, boo noppee laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal aza, seenu sarax bu leen ko yàq ci ñaar yi. Ñu ne ko ñaar yi ban ak ban la? Mu ne bi ci njëkk mooy li ñuy tuddee alman. Alman mooy mbokk yi bu ñu ko waxee mooy nit ki nga xamante si ni moom mooy saraxe, bu mu wëlbatikuwaat di ko waxe, moom mi nga xam ne moo saraxe bu mu wëlbatikuwaat di ko waxe, ku ko waroon a yëg yëg da nga boo noppee da ngay wër du ma taggal samay maam par exemple, wala dama lay sarax lii, bu ma noppee damay sàkku ci yow maanaam ak wegeel, comme ngir bëgg am cër boo xamante ni dana dox ci seen diggante. Loolu suñ borom mu ngi ñu koy wattandikoo, ñu wattandikoo ñaari yooyu baax. Beneen bi ci topp mooy li ñu tuddee as-satru. As-satru mooy mbokk yi bu ñu ko waxee mooy sutura, ndax boobaa mën nga cee dégg ne kon sarax maanaam nit ki da ko war a suturaal am waru koo suturaal. Suñu borom daal wax ca aaya ba ne in tubdu sadaqaati fa ni'maa hi, mu ne sarax yi boo leen ko fax ko ña nga xamante si nii ñoom ñoo ko aajowoo, loolu moo gën. Comme man nga cee dégg ne boo ko fësalee teewul baax na, waaye boo ko mënee suturaal tamit maanaam moo gën. Dafa am période boo xam ne maanaam ci la gën a baaxee, boo ko defee tiyaaba ji ci la yebbee, boo ko ci defee du yem ak nga def ko ca yeneen jamono yu bokkut ak yooyu. Bi ci njëkk nag mooy lu mel ne ki par exemple comme weeru koor nii, weeru koor boo woor na ko yow teewul tiyaaba jam am yow danga ca am, yow danga ca am ñaari tiyaaba. Tiyaaba ji njëkk ji mooy yow da nga am yoonu ku saraxe, beneen bi ci topp mooy da nga am yoonu ku bokk mbokk. Kon ñu xam ne nit ki li muy joxe na ko tàmbale ci ay mbokkam bala ma ko Yóbbu feneen. Beneen bi ci topp mooy li mu am lu ñu tuddee surutul xubur. Surutul xubur nag, mbokk yi, bu ñu ko waxee mooy sart yi nga xamante si ni mooy tax sarax suñ borom mën koo nangu. Ñu bàyyi ci xel bu baax sart yi nga xam si mooy tax suñ borom mën nangu sarax. Ba ci njëkk mooy li ñu tuddee an niyatul xaalisa. Niyatul xaalisa nag, mbokk yi, bu ñu ko waxee mooy yéene ju sell, yéene ju sell, ndax jëf munta dem sans yéene, ndax bëri na ci jëf yi yoo xamante si nii lenn rek moo leen wutale, mooy yéene. Par exemple julli, yow boo ci génnee yéene ji nga xam si nii maanaam moom ngay fas ci sa xol, boo xool moom ak entraînement ñoom ñaar soriwuñ de. Waaw, kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Beneen bi ci def mooy li ñuy tuddee almaalo, li ñuy tuddee alal ju lew. Alal ju lew, alal ju lew bu ñu ko waxee nag mooy comme mën nga cee dégg ne nit ki li muy saraxe pour mu mën a maanaam suñu borom mën koo nangu, faaw day nekk alal joo xam ne alal ju lew la, nekkul alal ju sàcc wala dara. Du caagee da ngay jël fee jël alal jàmbur nga siif ko ñëw fii sëriñ bi di ko saraxe, loolu taxul ñu leen sarax. Fii yàgg nga fi gis koo xam dañ naan la da nga koy gis maam melokaan waxan sa boo gisee da nga koy yërëm te ñu naan la kii borom alal la woon, waaye boo ko saraxee def ko ci yoonu Yàlla te Yàlla rek tax, nekk na loo xam si ne comme du mos a dem ba faaw, du mos a jeex ba faaw. Juróomeel bi mooy mu wax ne kuntu saxiratan, kuntu saxiratan fa kabbartani, maam nekkoon naa lu tuuti loo xam ne bëriwu ma woon, nga ful ma ba ma nekk lu bëree bëri. Kon mbokk yi, mën nga cee dégg ne sarax lu am solo la, solo la, maanaam loo xamante si ni jullit bi mën na cee jaaree ngir gën a jege suñu borom ba noppi, te bu koy def tamit mu koy joxee, mooy xool ña nga xamante si nii maanaam ñoo ko aajo mu ne ko jox. Ndax yëpp saa saa wax ne Yàlla suñu borom amul benn bis bu ne lu dul ne dana xëy yabal ñaari malaayika yoo xamante ni kenn ki lan rek mooy liggéey. Li muy wax mooy allahumma aati munfiqan xalafan, yow suñu borom ki nga xamante si ni day jël alalam di ko def ci yoon Yàlla, yow Yàlla, Yàlla nga koy jox. Keneen ki lii liggéeyam mooy li muy wax mooy yow suñu borom ki nga xamante si nii dafa nay du jël alalam di ko def ci yoon Yàlla, di dimbale ñi nga xamante si dañoo ñàkk, la ma yor Yàlla nga ko sàkk. Kon mën nga cee déggee ne ñaar yooyu boo ci jëfee suñu borom mën naa nangu kenn ci ñaari malaayika yi mu dal sa kaw. Kon mbokk yi, loolu la ñu indi woon, di la wax rendez-vous benn yoon insha Allah. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
شكرا شكرا، ألف شكر يا شمس، لقد أكملت وبلغت. والله والله إنه لمحاضر بارع، والله لقد فصل ووضح. ربما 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 الأمر إنه مجتهد، إنه مجتهد.
Na démocrate, na démocrate.
Ayca kon na démocrate. Kon maanaam maa ngi jéglu baax sax ci kii bi, maanaam sëñ bi ni mu teg tey dafa sedd xol lool ci ki nga xam ne da koo déglu ak ki nga xam ne da koo xam, maanaam ci booy ñaari di ko xam pare koo déglu. Bi ñu koy wax xëy na amoon na ay doute, est-ce que dina ko mën, waaye bu dégg li ba xam ne kii li mu wax daf ci sonn, daf ci gëstu, moo waral tey bu ñu koy wax mu nekk à l'aise. Boo xoolee waxtaan bi ni mu yàggee te xëy na sax am na lu des, temps bi moo ñu jot, day wàññi ne lañ ko joxoon doon na ko gëstu, waaye tam bi ko joxe muy saraxe dafa méngoo ak moom. Ah, li ko jox dafa yor jikko boo xamante nii. Kon foofu yaakaar naa Oustaz Yàlla ko.
Encore les mariés. Waaye ah, loolu monsieur la. Wa foofu nag xëy na du neex a tontu ndax borom kër bi la tax ñëwut xëy na du neex xam. Bu fekkente ne man mi tontu nga ne ciy caaxaan, loolu muskila la, problème la, te ku nekk képp kuy góor war na koo moytu. Waaye des fois it moom borom kër gi mbir mën na ko tënk boo xamante ni xëy na du mën a ñëw. Moo tax foofu daal moom xëy na du neex ak kii daal, du neex tontu. Wax laa ku li xaal jàmbaar nga yow mi togg. Maa ngi nii, maa ngi nii. Waa ki nga xam ne dafa génn àddina nee na mu ñaanal ko, ah, yéene ko yow bi ndax dafay àgg ci moom. Ah kay, suñu jamono jii nag booy xoolee vingt dix non vingtième siècle, maanaam année 1900 yi jàpp 2000 yi, dafa am benn débat bu juddu. Te boobu boo xoolee moo tax ñoo ko andi ak lu ñuy wax wahabi yi. Est-ce que ki faatu mën nañ ko ñaanal? Est-ce que boo ko ñaanalee tuyaaba ji dina dem? Ak est-ce que ki faatu mën nañ ko wàcceel alxuraan karim? Loolu ay débat la yoo xamante ni jamono jii ñu ngi ciy débattre. Foofu boo xoolee ñi koy weddi mooy ñi gëm ne doomu aadama bi jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla moom kese moo ko mën a defal boppam. Xëy na nag am nañ seen dalil, waaye bu fekkee ñun la, ñun li ñuy wax al mursalifu, dañoo gëm ne doomu aadama bu faatoo, doomu aadama bi nekk ci kaw suuf mën na ko ñaanal, tuyaaba ji du ko fekk. Ñu ne fi ñu ko teg am na ab xaddis boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali. Ab saxaaba la bu ànd nag yonent bi, ñaar sax lañu, dama fàtte seen tur. Bi ñu àndee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb ab bàmmeel, yonent bi jàng fa ñetti faatiha, ñetti lixlaas, ñaanal leen ko. Ba pare nag continué di dox ba jàgg mu ne: "Yéen, est-ce que dégg ngeen coow li may dégg?" Ñu ne ko déedéet. Mu ne: "Ñetti lixlaas yi ma ñaanal de ñi tëdd si bàmmeel yi, tuyaaba ji la ñuy xëccoo ba coow li xumb." Kon foofu li ñuy tegtale mooy ki nekk ci kaw àdduna mën naa ñaanal ki nga xam ne moo ko jiitu. Kon bu leen nit ba gëm loolu, yow mënoo ñaanal ci faatu, loolu waxi ko soo ko yoo xamante nii wahabi yi ak sama gars yi ñoo ko indi. Taalib bi yalwaan nga tibb sa saako ceebu kër ga, xëy na kër gi ñëpp pour ñëpp la, saako kii saako ceeb pour ñëpp la, mu saraxe ko. Ceeb bi ñaari jigéen ñoo koy gérer, borom kër gi du mooy ñëw tibb di saraxe. Kon ki nga xam ne dafay yalwaan, yow jigéen nga tibb ci saraxe ko, su boobaa yow da ngay dimbali sax borom kër gi ci ñaar. Benn mooy moom daf ko jënd ngir def devoiru borom kër, te loolu tamit tuyaaba la muy ak beneen nga yokk ko ci saraxe, muy ñaar, moom ñaar tuyaaba. Yow aussi mi koy saraxe aussi man.
فاز الذين حافظوا على صيام شرب لخباب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شرب